Ruknul xikam. Yaqulu al-imaamu al-Qurtubi rahimahullah: albasaru huwa albawaabatu al-akbaru ila alqalb, wa haadihi xaqiiqatun. Inna akbara bawaabatin maftuuxatin ala alqalbi hiya bawaabatu al-ayn, albasar. Faman xama hadihi albawaaba faqad xama aczama jawharatin yamlikuha fi lwujudi allati hiya mahallu nadari rabb, ala wa hiya alqalb. Bokki jullit yi, soppe yi, xarit yi, ginnaaw biñ sante Yàlla subhanahu wa taala, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi delsi ak yéen ci suñu waxtaan bi ñuy tuddee Ruknul Xikam. Imaamul Qurtubi, yal na Yàlla yërëm ko, dafa wax ne ab gis mooy bunt bi rëy bi gën a rëy, bunt bi gën a rëy bu ubbi ku jëm ci xol. Ab gis muy xool, gis. Mu ne lool nag benn xaqiiqa la, muy réalité la, ndax bunt bi gën a rëy, wax dëgg Yàlla, nga xam ne moo ubbeeku jëm ci xol, mooy buntu bët, te moo di ab gis. Ba tax na ku aar bunt boobu, aar nga li gën a, maanaam or bi gën a cher, wurus wi gën a cher nga xam ne nit ki am na ko ci àddina, nga xam ne Yàlla bu doon xool ci nit loola lay xool, te moo di xol bi, aar nga ko. Kon ku aar sa bët, aar nga sa xol. Ku aar sa bët, aar nga sa xol. Loolu moo tax Borom bi subhaanahu wa taala wax na ci xadis qudusi, mu ne: an nadratu sahmun min sihaami iblis almasmuum, faman tarakaha min maxaafati abdaltuhu imaanan yajidu xalaawatahu fi qalbihi. Xadis qudusi. Borom bi subhaanahu wa taala nee na xool, ab xool fett la, flèche la ci flèche. Flèche du yemoon sax ci flèche, mais flèche bu ñu tooke, flèche bu ñu poisonné, nga xam ne ku mu laal nga dee. Moom xool nee na flèche bu ñu tooke la ci flèche yi iblis yi nga xam ne ñoom lay sànni. Ba tax na képp koo xam ne waroon ngaa mën a xool lu araam nga bañ koo xool, Yàlla lay wax de, ngir ragal ma man Yàlla, ba tax nga gëmm bañ a xool loolee, danaa la ko remplacer ngëm Yàlla goo xam ne dangay daj neexit wa ci sa biir xol, dangay daj neexit wa ci sa biir xol, danga koy yëg. Waaw, kon loolu lu ama ama am solo la, mën a xool lu araam nga gëmm ci sa bët. Jigéen ju rafet romb la, nga waroon koo mën a xool, tofal ko sa bët, di xool, di bànneexu ca moom, nga gëmm sa bët feneti. Nee na loola képp ku ko def, danaa la ko remplacer ngëm Yàlla goo xam ne dangay yëg ni muy neexe ci sa biir xol. Waaw, xanaa xamoo ne ëwwalu zina nadra, maanaam njaaloo mi ngi départ ci ab xool.
Njaaloo boo gis mi ngi départ ci ab xool. Waykat ba dafa wax ne: fa nazratun fa btisaamatun fa salaamun fa kalaamun fa mawcidun fa liqaa'u. Nee na njaalo boo gis, waa ji dafa romb ndaw si xool ko, ndaw si xool ko, foofu la départ. Ndaw si muuñ, waa ji muuñ, mu nuyu ko: "Nanga def? Maa ngi fi, ça va, ça va bien." Fa kalaamun, wax, ñu daldi waxante ay baat. Fa mawidun, ñu daldi joxante RV, rendez-vous. Fa liqaa'u, daje am, lu bon daldi am. Noonu lañ ko waykat ba tegalee: fa nazratun, xool, fa ibtisaamatun, muuñ, fa salaamun, nuyoo, fa kalaamun, waxante, fa mawidun, rendez-vous, fa liqaawu, ab daje, musiba dal di am. Kon awalu zina an nazara, njaalo boo gis mu ngi départ ci ab xool. Kon nag fa man xamaa hadihi l bawaaba, képp koo xam ne aar nga bunt boobu nga xam ne moo ubbi ku jëm ci xol, ku ko aar rekk, faqad xama azama jawhara yamlikuha fi l wujudi, ala wa hiya al qalb. Aar nga wurus wi gën a cher nga xam ne moom nga am ci kaw suuf, te moo di xol, nga xam ne Yàlla moom lay xool. Inna Allaha la yanduru ila suwarikum wa amwalikum, walakin yanduru ila qulubikum, ila qulubikum wa amalikum. Yàlla du xool jëmm yi, mais xol bi lay xool, xol. Kon nag foofu Yàlla di xool, war nga fexe ba aar ko, ba rafetal ko, ba bu ko xoolee fekk fa lu jekk. Loolu moom lañu indi woon tey ci rukunul xikam, maanaam xuturatu nazari, danger bi nekk ci xool. Waaw, moom lañu indi woon tey. Yàlla na nu Yàlla sàmm, Yàlla na nu Yàlla kàttanal ba nu mën a aar sunu gis. Yàlla na nu Yàlla may ñu yendu ci jàmm. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.